Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne, mbokk mi rek niñ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag am mbégte itam dalalaat fi borom xam-xam, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di sëriñ Fallou Kane Jeune, tabarkàlla ci wàllu lasaraar waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada, di ci jëflante ak askan wi. Mbokk yi, duñu yëkkatiwaat, duñ ci sori lool, dañ koy bàyyi kàddu gi mu daal di nuyu. Sëriñ Fallou Kane Jeune, asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, an'amta alayhim xayri maxdubi alayhim wala daalin. Ñu ngi nii ñëpp di leen ndokkel ci weeru màgg wu sell wi di saxu Ramadan mubaarakata, di weeru njëggal, weeru ngëneel, weeru yërmaane. Maa ngi jiitati nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Amadou Mountakha Bassir, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ak ummu islami bépp. Cheikh Moustapha, bismillah.
Ah, sëñ Fallou Kane Jeune, ñu bëri jàpp ni sax ni weer wi bu taroo lu ci bëri bëri xëy na daanaka seen liggéey da ngeen wàccee loxo bi tuuti, am ci leen loo leen nekk. Ñu bëri sax dem ba jàpp ni daanaka da ngeen di fatu. Lu waral li ni mel boobu ba léegi nag mu mel ni rek dafa mel ni askan bi jamono yi nga gën a taxaw seeni mbir.
Waaw, xam nga jaam ñi buñ la yaakaaree am ci yow yaakaar, dafay baaxoo sax suur ngay génn. Ndax lasaraal dinaa ñëw foofu ci lasaraal. Lasaraal na il faut que sëriñ si waxante dëgg. Lasaraal mbir la moo xam ne da nga koy jàng. Doowu lasaraal, doowu xam-xam mooy jàng. Xam nga wolof dana doomi mbër jàngir bëri, waxul doomi mbër mbër la, dana doomi mbër jàngir bëri. Léegi nag ñu bari ci ñi ciy wax léegi dañ ko julee ak ndono, te xam-xamu lasaraal xam-xam la boo xam da nga koy jàng, waaye ci mag gi nga koy mën na bu dee 100% dina ñëw, 90% yépp dina war a am satisfaction bu dee xam-xam boo maîtriser la wàllu asraar. Boo gisee na lu tax ma génn, mënumaa ñàkk bañ a génn, ndax wàllu ñaan léegi dafa bari lu ci dugg te bokk ci. Léegi ñi ci nekk dafa am ñu ci nekk ñoo xam dañ koy yàq, moo tax daanaka waxtu wu ne ñuy génn. Loolu moo waral maanaam jotaay bi, incha allahu taala. Jërëjëf.
Ok, sëñ Fallou, dañu gis ni heure bu ñu toggee ak yow dañuy gis ni lu demee ni bu ñu nee lasaraar dañu gis xawaati mi dañu lay wër. Loolu nag dama jaaxal ñu, ndax dafa am yow ñu lay bindal wala yow sa bopp yaay tëjul sa bopp di doxal say mbir, sa mbiru bopp?
Waaw, lépp lu may jox doomu aadama yi man maa koy bind, maa koy tëju bind ko.
Kon li ñuy seen ni yii sa bopp yow yaa ko say loxo lay jóge?
Lépp maa koy bind. Wax naa la 600 maa ngi ci internet bi di ñaan Yàlla 6 at. Loolu wax naa la ko, 600 maa ngi ci internet bi, man sama image ñëpp ko xam, dootuma présenté sama bopp. Lépp lu may jox doomu aadama maa ngi koy bind, bépp càngat maa koy bind. Cheikh Moustapha, damay ñëw sama mbokk moodu moodu yi, da ngay gis koo xam ne dafay nekk 80, maanaam 2007 ba léegi wala 2008 mu nekk fa mënul am dara. Ki nga Cheikh Moustapha, ab dëkk boo fa nekkee da ngay adat dëkk ba.
Maanaam?
France, Espagne, moo xam New York, fépp foo mën di nekk da nga war a adat dëkk ba. Fi ne yor naa cangaay loo xam ne fi ne nii boo woowee téléphone bu dee Espagne yi nekk damay adat damay adat Espagne, mook cangaay li laay boole jox la ko. Mais fekk Espagne mi ngi dox, li nit ñi weex ñi di am lépp incha allahu taala di nga ko am. Dafay am ñoo xam ne dafay nekk 4 ans daa 10 ans nun fexe ba dajale dara, mënul fexe ba am dara. Nee naa la cangaay loolu 175 la, 175 xaatim la, 175 na moo càpp fidda. Fidda boroom xam-xam la saraar yi xam nañ ni mooy xaalis. Xaatim boobu nit du ko sangoo mukk ci àddina te amul xéewal, amul xaalis. Billaahi wala bul kax mbatu.
Tabarkal. Waa kay sëñ Fall, foofu damay sawar lool. Tudd nga léegi, damay boole ñaari mbir gi, muy xaalis bi ngay wax ak am këyit. Cangaay googu xanaa du ñuy jàkkaarloo lii moom la wala lii commande la wala yow da ngay maanaam lii moom da ngay jékki-jékki ci soxla rek woo la?
Maanaam gis nga lii kenn kay sangoo.
Keneen?
Lii kenn kay sangoo. Ne nii cangaay lii yëpp kenn moo koy sangoo. Xaatim bii nii kenn moo koy sangoo. Nee naa la kii ba ma ko njëkkee wane laa wax.
Waaw.
Télévision bu mag laa ko wane, billaahi la si kilifa gu mag moom woo na ma li nga wane baa xam nga ko, xaatim bi nga wane. Nee naa la man Cheikh Moustapha damaa jàngi woon la saa dama ko maîtriser, dama ko xam. Nee naa la wàllu taal doomu aadama mbiru këyit ne bala ma cee wax dara, ki mu ci mujjee ñaan le deux bii passé, ki ñu boole Amérique la nekk, New York, Allemagne la nekk. Sama taalibe bu nekk amoon New York moo ko jox sama moo ne ko fexe la jokk sëñ Fallou Kane sa 10 ans, billaahi warabul kax mbatu 10 ans fu ne dem na fa ci mbiru këyit, mënul fexe ba am. Masamba bi may dégg mi ngi Amérique New York, télévision laay waxee. Xam naa ne Jàmm ji info moom koo xam ne télévision bu mag la.
Ñu jokkoo ci mbiru kayit. Dama sëñ bi mbiru kayit 10 ans mii nii mënu maa fexe ba am kayit. Man ko insha allahu taala gis nga kayit. Billaahi wa rabbul kaaba ni damay envoyé xaalisam di ma ñaanloo ci kayit. Ma tëju. Daa juróom-ñaari fan ca ngaay du dem sax moo ma dama sëñ bi woo na ma jox may kayit. Maanaam sirru bi laa yor, sirru kayit bi. Sëriñ Idaali Mbàkke moom sëñ Amar Mbàkke moom sëñ Moodu Aysa moom sëñ Baara dama ko bës waxtu salaatul asri. Weeru koor laay waxee de, ma bës ko waxtu salaatul asri. Mu ne ma sëñ Fallu, ma ne ah, mu ne ma ŋaayal, ma ŋaayal sama géej ñi mu xaam di ko tuf. Na ma billaahi wallaahi wa taalaahi nit bu la waxee aajom boo ci xëy doo ci yandu. Moo tax mbirum kayit xamul kenn ku ma ci ñaan ci àdduna te du jàpp ni. Gis nga kooku Allemagne la nekk. Biñ ci jokkoo man ko insha allahu taala diiru juróom-ñaari fan nga jot sa kayit bu cangaay ñëwee. Kayit dafa am aw yoon, wa atul buyuuta min abwaabihaa, alxuraan nee na bu leen dugg ci kër yi deen jaar ci bunt yi. Maanaam sirru bi, sirru kayit dafa am aw yoon, wàllu sirru bi.
D'accord.
Xamul kenn ku ma ci ñaanal ci àdduna, billaahi wa rabbul kaxbatu ci weeru koor laa nekk te du jàpp ni.
Kon sëñ Fall, su ma dégg daal dafa mel ni mbir mi mbirum xaas la. Kon dafa mel ni tey dafa am loo dem bu ñu yëkkati jagleel defal la ko ci sa jëmm ji comme ni nga ko waxee, ba nit bu narul aajum narul faju dafa mel ni rek kon du la dégg wala du la gis.
Ñëpp a bëgg jëflante ak man, waaye du ku nekk mooy jëflante ak man Cheikh Moustapha. Billaahi wa rabbul kaaba. Des fois ni damay woo téléphone ay weer du ma jot téléphone. Koo xam ne sa aajo nurul faju du ñu jëflante, billaahi wallaahi. Man ñu baree bari sax dañ naan damay yor ay jinne fu may jëlee xaalis. Ñu baree baree bari dañ naan sëñ bi moom dafa yor ay jinne ñaan mooy ko xaalis.
Ak ndaamar yu rafet yeeg yi demee li ni mel ak tukki gu bëri gi sëñ bi yow da nga dul toog.
Man ku ne xam ne ne sëriñ si maa ci ëpp lu may tukki. Waa Italie ñu ngi may dégg, maa ngi nii bu baax a baax madame Mbaye. Italie dama fa am ay taalibe spécial. Canada, Amérique, New York, Danemark. Man réew mu ma neex laay dem. Nee naa la sëriñ si maay sëriñ sël boo xam ne réew mu ma neex laay dem. Man awma garde corps, awma sens interdit, fu ma neex laay dem.
Amoo sens interdit. Tabarkalla.
Cheikh Moustapha.
Mbokk yi muy jotaay bu am solo, toog ak moom dañ ciy bég lool di sëriñ Fallou Kanzen tabarkalla. Dégg ngeen ko ci wàllu lasaraar, dégg ngeen càngaay yu yéeme yi ak wàllum këyit, bunt bi nga xamante ni ubbee na ko. Ma ñëw tuuti nag dama fay njëkkee muy nopp. Ndax nopp sëñ Fallou Kanzen dama koy faral di wax ñu bëri dañ koy woote waaye dafa am moom it yoon. Parce que ñu bëri nga koy woote waaye nag wax ko yomb na waaye doxal ko moo jafe, muy wàllu nopp. Ñu jël si waat ci wéru mbirum nopp. Tax tamit nopp ndax anam bu nekk ngay noobee wala dafa am loo xam ne wàll bi kat dama fii nopp waaye fii kat duma fa àgg.
Noob na ñi ma koy defal du ma ko defal koo xam dafay caaxaan.
Très bien.
Man dama lay jox garantie 3 fan.
Waaw sëñ Fallou Kanzen, li ma jaaxal mooy yow date bi ngay joxe man souvent dama ciy xaw a tiit dëgg-dëgg parce que tam doomu aadama dafay yàkkamti.
Nee naa la ba tàyyi yàlla dafa wax ne boo ko ragalee mu xamal la, boo ko nekkalee mu nekk la. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu, wax naa la ko ba tàyyi. Mbiru nopp ba may nekk ca daara ja laa wax, am 6 at laa ko maîtriser, waxuma la ak léegi nii. Nee naa la tubaab ba gën a naqaree càpp dama koy càpp. Mbooleem nga nekk ak sa jëkkër wala nga nekk ak sa borom kër mu nekk ci ay jafe-jafe, billaahi wa rabbul kaaba ci weeru koor laa nekk, 3 fan ma def nopp gi mu jàpp. Lépp loo ko wax loolu lay def, lépp loo ko tere loolu lay bàyyi. Not na ak not bokkul. Not danga koy def koo xam ne dafay nekk ak yow, maanaam ci mbiru entreprise nga nekk njiit li ñu déggal la mboolem ñi lay liggéeyal. Nopp mooy diggante ñaari way denc, jëkkër ak jabar, koo xam ne déggulu la wala nga bëgg koo takk tey mu bañ, nga bëgg koo def soxna, 3 fan ma def li may def mu càpp.
Waa kay d'accord, bu fekkee njaboot nag waajur ak ay doom am na léeg-léeg nga dugg kër yoo xam ni duñu laalante.
Lépp loo ko wax loolu la lay wax. Kooku téere bu may bind la, dafa am téere boo xam dama koy bind. Bu ma la ko joxee ba nga bind ko ba def ko ci kër gi, insha allahu taala ñëpp dañuy booloo ànd nekk benn. Cheikh Moustapha, ñi nga xam dañuy fooyee seen bopp nanu ñëw ma dimbali leen. Ci juróom-ñaari fan laa ko seere mu jeex. Juróom-ñaari fan da ngay gis koo xam ne day tëju ci néegam téye téléphone am di seetaan dara. Am na ñoo xam sax bu ñuy def duñ ko tey. Dama ci faj ay nit miraaran miraaran miraaran.
Waaw sëñ Fallou, comme yow milieu bi nga nekk nii lan moo waral li ni mel ndax dafa nekk loo xam ne phénomène bu doy waar la.
Maanaam
Maanaam lan moo waral ñoom ñuy def jëf-jëf joo xam ne bu ñu paree di ko réccu?
xam nga yu ci bari rab moo koy def na. Yu ci bari am na yu ci bari rab moo koy def. Am ñoo xam ne bu ñuy def duñ ko tey. Am na ci koo xam ne damaa woo Espagne la nekk, woo ma téléphone na ma sëñ bi lii bu ma koy def du ma ko tey. Mais bu ñu jëflantee ma jox ko cangaay mu cangoo ko jiiru juróom-ñaari fan mu tàggoo ak moom.
Oh
Billaahi la si wa taalaahi, barke alxuraan karim, mi ngi Espagne ñu ngi may dégg. Juróom-ñaari fan mu tàggoo ak moom.
macha allah.
Yooyu rab moo koy def.
Dafay am rab yoo xam ne dafay soxor. Nee naa rab ñett façon rab moo am. Ñett façon rab. Maanaam rabu ndëpp, rabu àll, rabu sën, rabu mbedd. Masala ñeent laa wax. Mais rabu cosaan boo ko déggee mooy ñi seen maam yoroon ay xam bay aada, ñu sàgg nekk ñu topp ci njaboot gi kenn. Rabu àll ak rabu mbedd ak rabu sën benn façon rab la. Coro rab ak faro rab benn façon rab la. Rab dama ko maîtriser. Boo gisee ni ma gis nga Cheikh Moustapha, lu waaye man du métti. Boo gisee question yi may laaj ba la koy delloo simplement, amul seeka amul c'est-à-dire xamal li ma man. Xam nga gis nga
Dëgg la, loo dindi teg fa dara.
lu ma dindi teg fa dara.
Tabarkalla.
Bari na ci sëriñ soo xam ne léegi dañuy, boo gisee léegi sax ñuy waxtaan du ma wax ay aaya, dafa am ñoo xam ne léegi dañuy topp léegi gaa yi.
Maanaam
Maanaam da nga billaahi li si gaa yi dafa am ñoo xam dañuy topp gaa yi.
Ba du sëriñ bi yow nag, yow dafa mel ni génn boo génn pirate yi, pirate day tàmbali, dañuy pirate de wala.
Bari na ci sëriñ soo xam ne billaahi li si wa taalaahi jànguñu, dañuy topp gaa yi aaya bu nu wax ñu bind not toog ci plateau wax. Moo tax ñaari léegi bu ma toogee dootuma wax aaya, damay wax rek.
Ndeysaan, tabarkalla.
Waaye li ma la koy wax rek masal ñëwaat, ñi nga xam dañuy fooy seen bopp ci juróom-ñaari fan laa koy faj insha allahu taala.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Billaahi li si barke alxuraanu karim.
Jërëjëf mbokk yi, sëriñ Fallou Kanzene ngi noonu, numéro téléphone bi 78 la 586 01 85. Sëriñ Fallou Kanzene, ñu dellu si waat ci ndomba gi nga xam ne ñu ci bëree bëri damay wax ni yàgg nga ko wax, est-ce que du maanaam ndigal ak ndigal gi nga xam ne am nga ko ci ak ñaanum xaas bi nga xam ne sa wajur jox na la ci moo tax ba léegi mbir mi di barkeel di jóg?
Waaw, ndomba gi nee naa la juróom-ñeent yi ci mbiru xaalis moo ko tax a jóg. Waaye lépp loo tëju tëju tëju, lépp loo nekk ci ay jafe-jafe jafe ak i problème, bu yàlla àttee ba nga am ko sa aajo day faju. Kii bu ma ko liggéey ci guy laa koy fanaanal 14 fan doo koy jox borom. Billaahi wa taalaahi boo ko amee jurutul ngay dem ci sëriñ diwut gàllaaj. Barke alxuraanu karim. Kii sirru bi ci nekk nee naa ñu ma ko wax ci internet.
Mais damaa dégg nag ñu ne am na yoo xamante ne boo moytu ne moom bu fekkee ne na nga ko war a doxalee doxalee ko wala na nga ko waroon téye téyeloo ko day dellu ci borom.
Waaw, loolu moom dafa am. Kii bu ma la ko joxee dafa am yu muy bañ, dama la koy wax. Boo ko sàgg nag day ñëwaat ci man. Jox naa ko nit ku nekk Amérique New York, ma jox ko ndomba gi. Nga xam ne police moo ko woowoon. Ma ne ko gawal yépp nga dem. Billaahi wa taalaahi. Coow li day fay du mujj fenn, te coow lu rëy la nga ko jàppe woon. Gis nga bi mu ñëwee 500 000 la ma dugalal. Barke alxuraan karim ne ma sëñ bi doon nit. Kii li ci nekk lépp du ma ko wax laa wax ci internet. Mais mboolem jafe-jafe booy nekk ci àddina ak i tolof tolof, bu yàlla àttee ba nga am ko, sa aajo dafay faju. Barke billaahi wa rabbul kaaba.
Macha allah. Sëñ Fallou Kanzene, toog ak yow te waxuñu li nga xamante ne rek moo di ndamal kër, loolu dafa mel ni erreur lay doon. Te loolu nag moom dafa laaj benn jamono moom ñu dellusiwaat ci ndax jamono moo waral li ni mel. Ndamal kër moom dafa mel ni bu ñëwee sax yi am étiquette bëreetul, ñu ngi lay fekk yaa ngi amaat yeneen yoo xamante ne pot yoo xam ne amagul sax étiquette.
Waaw, mi ngi nii, nee naa la garab gi waxtu wu ne dafay manqué, garabu kàttan bi. Nee naa ku ma ko jaay billaahi wallaahi wa taalaahi daanaka moom moo wutal client. Fu ne lay dem, dama koy jox ñaari nit ñu weex nit ñu ñuul ñëpp laa koy jox. Trois pots yi mooy traitement bi. Dafay dëgëral aroor bi, dafay yokk ndox, day tax nga gaaw ci kaw yàgg ci kaw, day tax nga yàgg ci kaw soxna si lool lool. Garabu kàttan bi dafa efficace, amul benn effet secondaire, du garab gu weex, garabu kàttan bi. Li ma koy joxee ne dama cee def xéewal surtout weeru koor bi, wàññi naa ko bu baax a baax a baax a baax baax, mais garab la goo xam dafa efficace. Billaahi wa taala fu ne lay dem,
Moom daal amul effet secondaire comme la ñuy wax ak yooyu di ko ci tudd ak yooyu.
amul benn effet secondaire. Fukki garab ak ñeent lañ ko defaree, moo ñaale ko kay ay alxuraan ak ay jat liggéeyee ko garab gi.
Garab gi ndono la wala njàng la?
Kii am ñàng la, garab gi loo xam ne am ñàng la, lu maîtriser gës ko. Te garab gi bi ñu ko defaree ba pare dañ ko yóbbu ñu saytu ko, xool garab gi bu baax a baax a baax. Ba garab gi loo ci xamul, am na pharmacien yi mag yoo xam ne danga ko fay joxe ñu ma koy jaayal garab gi, sama garabu kàttan gi. Cheikh Moustapha.
Jërëjëf sëñ Fallou Kanzene, yaakaar naa daanaka mbokk yi mbir mi leer na. Ñu dellu si waat nag ci li nga xam ne actualité moom la ñuy tëjee, waxtu bi sax daanaka dab nañu. Mu mel ni gis nga jamono ji mbiru Sonko heure bu ñu yeewoo daal dañu mel ni dañuy gën a dégg moo xam diggante mag Adji Sarr, wax bi jugaat na. Taxawaay Sonko nu ko gisee ci jamono avenir am?
Bala maa wax ci Adji Sarr, damaa bëgg ñëw ci mbiru seet. Seet, xam nga seet, nee naa fi ma fa yegg pexe yeggu te làmbatu yeggu fa. Mbirum seet, nee naa ku yàlla bind ci àddina mbirum seet maa la ko dàq. Seet na dafay génn saraxu doomu aadama. Nee naa nit ku seetlu ba xam saraxam mën na bañoo ñaan lawti. Nee naa la man bu ma lay seeta dama lay tuddal ay tur, Bu la diw liggéey, dama naa la diw moo la liggéey. Te nee naa la nit ku seetlu ba xam saraxam, xam rawaxaan li mu bëgg, mën na bañ dem ci sëriñ di ñaanlu. Na nit ñi di seetlu, di xam seeni sarax, di xam li yéen gàllankoor. Yonente bi nee na nit waru toog 40 guddi yu mu xoolul boppam. Mbirum lu si xaar ak seet laa wax. Ku yàlla bind ci àddina maa ne ko dàq Cheikh Moustapha. Bala maa ñëw ci Sonko na, Sonko nee naa la fii te tey yàlla yontu Yuusufa la yor.
Maanaam sëñ bi yow yi ngay wax moom dafa sori lool de.
Sonko maanaam fi may waxee nag ku dul borom xel mënu maa dégg yaa uli albaab. Sonko nee naa la am, nee naa biddiwam dafa am lu ci taxaw. Te man maay sël sëriñ boo xam ne nee naa man Cheikh Moustapha ku dul jinne ñaane naa la yàlla. Ndax man maay toog wax loo xam ne ni ma ko waxee noonu lay amee, avant mbir di am laay toog dénoncé ko. Te Ousmane Sonko bi nga koy jàpp nee naa du dugg, nee naa dina dugg, waaye dafa am lii gaa yi wax duñ ko tëj, nee na dugg waaye duñ ko tëj, day génn, te bu génne la ko gaa yi gën a bëgg. Émission baa ngi ci internet bi. Waaye li ma lay wax ci Ousmane Sonko, biddiw am na lu ci taxaw. Xam nga yonente yàlla Yuusufa, xam nga doon koo tëj, mu génn, bi mu génnee lan ko fal. Li may wax na xam-xam la, damay tënk foofu sax, dama jot a leeral sax ma côté foofu rek. Waaye Ousmane Sonko loolu rek laa am lu ma ci wax Cheikh Moustapha. Bala maa wax dara na.
Man nag pare gu ma de, du ma la bàyyi de, ndax jaaro yii nag sëñ bi dafa am ñoo xam dañ may signaler dama wax say waxu jaaro. Ñu ne sëriñ bi est-ce que jaaro yi muy joxe ak macha allah jaaro yi muy takk nag xamuñu nag lu mu doon. Man leen loolu yëfu boppam la, doo ñu indilaat ci tuuti nag nga baaxe ñu nag, ndax tamit jaaro moom ku ci nekk ak jaaro bi nga xam ne moom bëgg na ko, xëy na couleur da leen neex, te yow da nga ne ma du ku la neex rek couleur bu la neex rek nga takk, parce que wax boobu daf ma jaaxal man.
Waaw, maanaam jaaro nit ku ne dafa am couleur bu mu war a takk. Man sama jaaro bu ma la ko joxee loo bëgg danga koy am, mulk Suleymaan. Waaw, ci wàllu amam lay dox, mbiru xaalis, wàllu foqeet la. Jaaro bu ma la ko joxee 3 fan laax boo ko takkee ngay commencé gis changement ci yow. Di nga nangoo ni joor, na nga nangoo càmmañ. Lay la jën fi naxaaran billaahi wa rabbul kaaba. Jaaro bi laax jox naa ko nit billaahi wallaahi wa taala yi barki alxuraan karim mu jox ma ay millions yi bari. Billaahi wa taala moo gaaw ci taal nit, moo gaaw ci gën a gi wut am tëkko laa wax ji mi jaaro bi. Lu gis nga boo ko takkee looy da ngay dugg ci xol doomu aadama yi jaaro bi. Billaahi wa taala mulk Suleymaan. Dinaa tënk, du ma ci leeral lu bari, waaye képp koo xam ne yàlla àtte na incha allah taala jokkoo ci ñaar leeral lu baree bare bari Cheikh Moustapha. Incha allah.
Jërëjëf sëriñ Fallou Kanzen, tabarkàlla. Mu mel ni waxtu bi xëy na ni ñu ko waxee nag jot bi bariwul, ndax gis nañu jamono ji fekkoon na la sax daanaka nekk ci ay yitte, waaye itam du ñu def lu mbégte lool di la santaan nag, xam nañu disponibilité bi askan wi dañ lay safoo lool di la bàyyi xel. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi siyaar ñëpp rek di wax ne borom alal yi, surtout borom alal yi ak borom daraja yi, ñu profité ci wéeri koor yi. Yàlla dafa wax man xamala saale fa li nafsi, nit ki lu mu jëful àddunaam ëllëg mënu koo am. Te surtout ci weeri koor yi si la mën a jëfee suñu jëf lu baax ëllëg buñ faatoo yàlla yërëm nu. Waaye jël sa alal di ko def ci mbumbaay ak xumbaay rek du dara. Dañuy dimbalante di gëstante. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
Mbokk yi, kooku mooy sëriñ Fallou Kanzen, tabarkàlla. Bu yëkkatee kàddu du ñu bëgg sax mu jeexal, tabarkàlla, di borom xam-xam. Gis ngeen ci wàllum lasraar waaye tam ci wàllum pajum cosaan ak aada, tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité, di borom xam-xam, macha allah, di ñaan allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiq tey si rek nag yaaxa defal ko saxab dareen ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, mu yàgg fi loolu di jëflante ak askan wi. Te it saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne. Mbokk yi, numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 78 la 586 01 85. Di ñaan di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, éclairage caméra soxna Ami Thiam, di ko santaat bu baax ci wàllu présentation. Seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Del na assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.